Mbokki Sénégal, déglu leen, le 11 novembre, bés bu mag ca Arène nationale. Mousnakh Production la ñu ciy àndal. Mu ne première édition drapeau Madiop Diop, maire bu Grand Yoff. Mousnakh ne damay jëm jëli Serpent Noir bu écurie Dóor waar, daal di koy jox nag ki nga xamante ne ni moom mooy doomu jàmbur écurie Jimboori. Combat spécial li mu ne damay dem jëli ji amul frein bu Kër Mbay Fall, daal di koy boole ak Mayakor bu écurie Grand Yoff mbooloo. Drapeau Angel Fall, responsable politique. Jël dem dina fa jàkkaarloo ak Sàqal. Mbokk yi, drapeau Khadim Sam nee ko bu Cambérène, ndaanaan bi dina fa jàkkaarloo ak Sombi. Drapeau coach Thomas. Mbokk yi, ak yeneen six combats préliminaires yu neex a neex a neex a neex ci bés bi. Ñu ànd ci ak Mousnakh Production. Du xam ngeen ko, ay ndaanaan kese lañu. Bu ñu ñëwee rek làmb ji neex.
Ayca, salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internetu Lutte TV ak internetu Jambar News. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziar. Tey nag ñu ngi fii Joal, buntu kër ni ki nga xamante ni rek moo di El Hadj, ñu gën ko xam si Thiatou Aïda, nekk champion, nekk ndaanaan, di profité rek di nuyu aussi sama waa ji rek Zal, ancien gloire bi. Mbër, maa lay nuyu di la ziar.
Waaw Boucar, maa ngi nuyu bu baax a baax, di nuyu waa jàmbaar yëpp. Waaw, di sant bu baax a baax, di la nuyu, di la bége, di jox sa wàccuwaay quoi. Di nuyu waa Joal Fadiouth yëpp nag, di nuyu en particulier, di nuyu suñu waa kër, sama yaay, di ñaanal sama papa fu mu tëdd, Yàlla gën a ko muy mu nekk foofu noonu, Yàlla nekk si jàmm ak salaam. Di ñaanal sama yaay mu fekk suñu njëriñ. Di nuyu nag sama mag yi ak sama jarbaat yi, sama doomi ne ak sama jabar yi tamit quoi. Maa ngi nuyu ñëpp, di ñaan tamit ñu may àndal ak guddeeg bëccëg, su mel ni Moussa Mbaye ak Pape Sambou Ndiaye, Pape Bali, sonn si man, di def si man lu ne. Waaw, maa ngi nuyu bu baax a baax a baax, ama seen fay ak Mor Lam, Serigne Lam, di ko ñaanal am wér gu yaram bu baax a baax a baax.
Ana grand Habib?
Ay, mu ngi si biir, mu ngi si biir. Moom tamit maa ngi koy nuyu bu baax, di ko nuyu au passage. Moom moo fi mooy suñu grand quoi, moo ñuy wan yoon bi.
Mooy kilifa gi.
Mooy kilifa gi, mooy wan yoon bi quoi.
Si lan nga nekk jamono ji?
Jamono gi, waaw, maa ngi si wàccaay bi bu baax, maa ngi si wàccaay bu baax, ànd ak samay mbokk, ànd sama waa dëkk, ànd samay am di jàmm, samay xarit. Waaw, nekk si wàccaay di waajal 19 rek. Incha Allah rabi, Yàlla yóbbu ñu si jàmm ak salaam.
Am nga bés de.
Waaw, bés la moom, bés la, parce que bés du tuuti quoi, parce que man li may wax rek, petit combat amul, grand combat amul, ku nekk sa combat mooy sa grand combat, mooy sa petit combat. Waaw, bés la nag, du nga ko xeeb, parce que dëkk la ñu jógee, dëkk la ñuy représenté. Bu ñu àggee dëkk ma ñuy topp. Waaw, moo tax lépp lu ñu war rek, lépp lu ñu si Yàlla laaj rek, ñu ngi ko si def mot sëkk sëkk sëkk. Waaw, fépp ndam nekk tamit rek ñu ngi wuti. Lu ndam lu may ndam tamit ñu ngi koy def pour am ndam. Incha Allah rabi, Yàlla baax na.
Xam nga ki nga war a bëreel?
Waaw, xam naa ko nii rek, parce que miinante noonu quoi, parce que moom lu ngay gis bëriwul, boo ko xoolee nii si net bi sax doo ko gis par rapport ak yeneen mbër yi. Waaw, moo tax maa ngi koy jàngat nag quoi, maa ngi koy jàngat bu baax a baax, maa ngi koy jàngat, waaw, maa ngi koy jàngat.
El Hadj Ndiaye nekk xale, nekk ndaw, nekk mbër, nekk espoir, waaye nekk aussi yaakaar si Joal. Joal yaakaar naa ne gëj nañu am mbër depuis Yékini, ni ñu ko mën a waxee tey. Gis nañ fi nag ñoom Abdoulaye Ndiaye defaat na retour ak ñeneen ak ñeneen, waaye dafa mel ni tey mbër dëggantaan tey bi gars yi soxla tey ñu ñi si yow lañ amagum yaakaar jamono jii nii tey. Est-ce que xam nga tey li lay xaar?
Waaw, bu baax bu baax bu baax, parce que dama koy wax sax, su ma génnee sax dëkk bi danaa ma yaay relève quoi. Yaay relève instant nii, même Abou dama koy wax sax, ma instant yaa fi nekk boy buy dem arène di ñëw. Dañ leen ñaanal nga topp si ginnaaw di leen ñaanal. Lépp lu ñu si Yékini rek gis nañ ko si yow. Nga jël tànk yooyu noonu ba Yàlla dimbale quoi. Même Yékini dama koy wax sax, dëkk bi daa métti, bëgg dafa métti, mais yaa am looy muñ, am looy méttu. Waaw, bul xool si ku tekk, da ngay xool si ku amul dara. Soo moytu ko lu ko def rek, yow si nga réussir day yomb. Waaw, moom grand bu baax la, ma koy ziare, di ko nuyu au passage. Moom dañuy toog di yaatal lu bëree bëri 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 quoi. Waaw, xam naa loolu, xam naa sas bi fu mu toll quoi.
Mu ngi siy jàpp.
Mu ngi siy jàpp bu baax, mu ngi siy jàpp moom.
Mu ngi lay teg si code.
Teg bu baax a baax sax.
Da see war a jàpp de, parce que dañu ko jàppale de.
Non, da siy jàpp. Man moom sama côté moom mu ngi siy jàpp bu baax a baax. Man moom mu ngi siy jàpp, parce que damay dem këram, dañuy toog di waxtaan, dafa jox xaalisam tamit, dañuy toog waxtaan fu mu ay une heure de temps, di ko waxtaan, di ko yaatal. Xam nga loolu rek benn affaire la quoi. Sampi ba tan Yékini toog ak xale bu ndaw une heure de temps si moom kese ngeen toog, ak sama koy ñoo toog kese, ñett kese toog di waxtaan, yaatal lu bëree bëri bëri quoi. Moo tax moom ragalu ma dara quoi.
Nga war a bëri nag journée boo xamante ni tey Siteu def si bëri, Siteu aussi nekk doomu séeréer bu jógee àdduna jóg topp ko, war a bëri ak Lac de Guiers 2. Jour boobu yéen a war a bëri avant spécial bi, avant grand combat bi. Waaye tey lamb ji ni nga ko waxee, yaa ngi préparé, yaa ngi waaj, waaye lamb léegi dafa am lu muy doxee, muy di mobiliser, di daan. Daan bi nag su ma juumal yaa ngi si, parce que su ma juumal arène dégg goo muñal, waaye côté mobilisation, côté jàppale, fan la si waa Joal toll?
Waaw, à chaque fois bi may wax ak gars yi rek, parce que promoteur yi moom xoolum ku mën ak ku amul talent quoi, ñoom seen yoon si loolu. Ñoom mobilisation lañ soxla si mbër bi. Waaw, parce que ñoom lu ñuy def si mbër bi, investissement bi ñuy def si mbër bi, dañuy bëgg mu am satisfaction, mu am recette. Ba tax ne maa ngi ñaan waa Joal Fadiouth comme ni leen mobiliser, ñu mobiliser lu ko raw, parce que bii combat la quoi, parce que combat mag la, dañoo war def dara ba feeñ si. Parce que Siteu, ku ko xam Siteu xam ne doomu Dionewar la, fii lay tàllal, doomu séeréer la, waaw, jaar jam fii lay tàllal jaar dem Dakar, mu jóge fi jaar dem Dakar. Kon dafa mën a neex ñu mobiliser lu rëy, Ñun ñëpp Petite Côte baak yëpp, waaw, jiitlante dem daan ñaari combat yi, ñu soit fii ñu feetu ko suñu Petite Côte quoi, mu neex. Incha Allah rabi.
Loolu ban appel nga si lu lancé muy autorité waa Joal, muy bonne volonté yi fi nekk, parce que affaire aussi nekkul rek si autorité yi, muy madame le maire ak ñeneen ak ñeneen ñii fi dëkk tey, ñii di ay mool, ñii di ay mareyeur, ñii di ay enseignant, ñii di ay nappkat ak yeneen ak yeneen. Tey yaakaar naa ñëpp war nañ mën a boole seen doole jàppale la, jàppale seen doom, te xam ne aussi seen bopp la ñuy jàppale.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Di ko lancé waat rek, parce que à chaque fois dañu may jàppale quoi. Ku si mel ni madame Sibi, madame la maire, da siy jàpp à chaque fois, dama jox ay moyens yu ñu demee. Papis Gueye tamit, Papis Gueye, docteur Papis Gueye, Papis Gueye moom da siy jàpp bu baax a baax, xaarul combat, xaarul dara. Waaw, da siy jàpp bu baax a baax. Ñoom Laas, ñoom Go, ñoom Babou Sarr. Waaw, Babou Sarr, waaw, dama nekk Dakar, waaw, sa waay copain Babou Sarr moom da siy jàpp tamit, daf may jàppale.
Ñoom Ousseynou Sarr.
Ousseynou Sarr damay jàppale bu baax a baax a baax. Ak ñoom Mama Ndaw, capitaine Mbour, daf may jàppale bu baax a baax. Ñooñu moom dañ may jàppale, dañuy jënd ay bloc, dañ may jox oto ne ma am lépp loo soxla rek, bul xaar la ooñu. Sangot États-Unis daf may jàppale bu baax a baax. Kooku moom amoo fayam quoi, amoo fayam, sama grand la, sama lépp la. Li may wax rek moo tamit nag, maa ngi ootewaat ñëpp, di ootewaat rek comme d'habitude. Oote moom di yàqul affaire yi, waaw, ñambaas yàqul sër. Maa ngi ootewaat bu baax a baax ñoom ñëpp, ku si nekk rek loo su mën a jàpp, ñoom docteur Guèye, madame le maire Ngala ak Laas Momo Ndaw, Ibrahima Kane, commissaire Sadibou Senghor, kooku tamit sama grand la, da ciy jàpp bu baax. Moudou Fall Marière, Moudou Fall tamit da ciy jàpp bu baax a baax a baax. El Hadj Mimi ak sama jigéen ñi, ma am jigéen caatu Ayda, nga xam ne ñoom li ma bëgg rek ñu ngi si quoi, dañuy cotiser seen xaalis di ma jox ne ma am pour bés bi. Waaw, di ko diree ñoom Tima, ñoom Mia, ñoom Adama, ñoom Nabou Mbisine Ulay, ñoom ñëpp ñoom si jàpp quoi. Du wax rek comme nii rek, seen doom laa, seen jabar laa, seen sët laa, seen mbër laa, seen mag laa, seen rakk laa. Du oo tamit ASC yi nekk si dëkk bi yëpp, di ko dalee Joal ba Fadiouth. Waaw, ASC yëpp maa ngi oo ku nekk rek, ASC yëpp ñu man ko ñëw jëmal bés bi quoi. Parce que su ma àggee Dakar, du ne El Hadj Ndiaye bu sanc, du ne El Hadj Ndiaye bu Aslam, du ne bu Joal la ñuy wax. Boo tax na su ma jógee rek ñëpp ñu war a jóg, ñoom Albert, gars yi dañ si jàpp, ñoom Ron, gars yi ñëpp dañuy mobiliser, ñoom seen gars yi moom seen koñ dañuy mobiliser seen koñ yëpp, andi leen ci bés bi ñu dem. Xam naa loolu parce que yàgg yàgg nañu ko defal.
Boy Balde, loo koy wax?
Boy Balde di ko wax rek, ah, na wàcc rek, xam ne am na combat quoi, parce que doomu dëkk la amal combat. Waaw, doomu dëkk la amal combat, te gars yi ñoo sas am ñu yàqam di si man tamit.
Ah, moo lay dalal Pikine de.
Non, Pikine maa ñoo ko bokk, fi nga lay ngeen moom fa lay ngeen boo. Xamul loolu nag, waaw, fu muy ngeen moom fa laay génnee. On Pikine laay ne. Waaw, Pikine laay nekk, fu mu génnee fa laay génnee.
Combat ba nag dafa nekk combat boo xamante ni tey si jour bi ngeen di bëre, muy diggante Siteu ak Lac de Guiers 2, loo ñu mën a wax si combat boobu?
Waaw, man mosuma wax du parce que su ma waxee dañ ne ma far, parce que Siteu laa faral moom. Waaw, Siteu laa faral.
Moom nga bëgg mu daan.
Moom laa bëgg mu daan. Côté positif yëpp côté Siteu laa ko joxee. Waaw, lépp luy positif lu war a may ndam mu ngi si Siteu.
Dama jóge Dionewar léegi nag, am photo bu ma photo ak moom, statut ko, coow li bëri lool, gars yi naan Siteu mi Lac de Guiers ko ëpp doole, Siteu mi Lac de Guiers ko mën, Siteu mi entraîné wul. Yow loolu loo koy wax? Te Siteu dama fa jóge, man jël ko interview, ma ne ko Sénégal yëpp nee nañ ne Lac de Guiers moo la ëpp doole, mu ne ma doole du bëre, xel mooy bëre.
Effectivement, doole du bëre. Moo jox benn gàttal rek, benn firnde mu ndaw. Gaynde ak nag, ku ëpp? Mais gaynde ko man. Noonu la fa daam ji demee rek. Gaynde ak ñee tamit noonu. Gaynde yàpp lay lekk, ñii di lekk ay ñax yi. Loolu Siteu na def mu war def yëpp. Doomu Dionewar la, doomu mbër la, doomu séeréer la. Luy doo sama xam na ko. Fu làmb laaj, lu làmb jox la yëpp, mu ngi si Siteu. Am na taay bi, am na fit bi, am na sañ-sañ bi, am na bëre bi. Kenn du ko wax car macha Allah. Li nga ko ñaanal rek mooy Yàlla may ko ndam quoi. Yàlla may ko ndam, may ma ndam, ñu ànd noonu talal noonu. Man Dionewar aw ma fa lii quoi, sans interdit. Man fa laay nekk lu bëri bëri, à chaque fois dama fay dugg. Di nuyu au passage ñoom Père Youssou, waaw, ñoom Mbala, ñoom Youssou Kan mu ndaw, ñun ñëpp maa ngi nuyu. À chaque fois fa laay nekk. Waaw, foofu noonu sama dëkk la waaw.
Sa xel dal na si kii nga xamante ne moo di Lac de Guiers de. Siteu si Lac de Guiers neexul affaire de.
Ah, Lac, ah, garaaw. Lac moom na gis ni méttul mbër quoi, moom mbërëm nekkul lu garaaw, day taxaw rek moom di xaar. Te Siteu moom day bëre. Day bëre, waaw, day bëre. Moo tax Siteu am na 1100 pour daan ko quoi. Waaw, am na 1100 pour daan ko.
Loolu yomb. Di profité aussi rek di nuyu rek Pulo bu Siteu nga xam ne tey moom ah moo ñu jox ceen yi, man ak Serigne, ah ay cexe. Maa ngi mel ni nee naa la maa ngi mel ni njaago, waaye ñu ngi koy nuyu rek di ko ziar waat de passage rek. Waaye ban appel aussi ngay lancé waat rek côté mobilisation, waaye aussi côté fair play si non violence surtout quoi ci làmb?
Waaw, dëggantaan, non violence surtout loolu quoi, parce que làmb ji ñu gis nii ñëpp dañuy xaare quoi, parce que làmb bu amee benn faay bu ndaw rek nga gis télé yëpp génn si di andi, di andiwaat, di andiwaat. Moo di wax rek ñuy wax ne ñëpp ñoo bokk ne ñoo bokk bàyyi. Benn heure bu ndaw rek, même pas 15 minutes, 10 minutes la ñuy bëre, su bëree ba bëri 10 minutes la ñuy bëre, mu jeex na. Kon tax na jaru muy ñaawoo, jaru muy rafet, jaru muy am xaajaloo, na rafet, ñu bëri ko si jàmm ak salaam. Que le meilleur gagne. Ku Yàlla jox ndam rek, ñu xam ne Yàlla moom la ko jox, te ñaan Yàlla ndam firi suñ côté ba am si satisfaction bu baax a baax a baax a baax, incha Allah rek.
Maa ngi lay bëgg. Modou Lo Ama Baldé, combat boobu.
Waaw, Modou Lo Ama Baldé tamit loolu combat bu neex la. Gars yi ñoo ngi koy commentaire fu nekk nag. Waaw, ñu ngi koy commentaire fu nekk ba fii nii, chaque jour ñu ngi si commentaire. Waaw, di ñaan ñëpp, mais ñun moom Daanaka ay fas Modou Lo lañ quoi. Ba ñuy xale ba léegi nii moom. Modou Lo mooy suñu mbër, mais alhamdulilah quoi. Combat bi mën naa neex nag.
Modou Lo neexul affaire de.
Waaw, mën naa ne Ama Baldé dafa neexul affaire borom del bi. Yàlla na Yàlla sotti ak jàmm ak salaam, bañ a am benn danger bu si am si combat bi. Ba bëri ko si jàmm ak salaam ba ñu mën a bëri quoi. Waaw, nañ bëri si jàmm ak salaam, que le meilleur gagne si ñoom ñaar rek.
Waa Joal.
Waaw, waa Joal maa jox rendez-vous rek le 19 novembre fii sa arène nationale. Ñu teel a jóg duy oto yi, yéeg oto yi, dugg Dakar, yëngal ko comme ni ñu def rek, jël lu ñu moom. Andiwaat ko. Di nuyu sama xarit Moussa Mbaye, sama siga Mbaye bu mag bi, moom may toog, moom may defal lépp, moo koy def. Xaw ma dara si làmb ji, moom may defal lépp, moom may doxal lépp. Di nuyu Zane Ndiaye nag, ne ko namm naa ko trop. Waaw, namm naa ko trop.
Man maa ko gën a namm nag sama waaj.
Naa ko trop, namm naa ko trop. Ñoom Ndindi Fall maa ngi bëgg, ñoom Lamine Edouard dim la jox ay Góogu Senghor, Mbagnick, Modou Fall, ñoo maa ngi gërëm bu baax a baax, Modou Ngom am seen fay, maa ngi gërëm bu baax a baax a baax a baax. Di sant di tax gars yi le 19 rek, incha Allah rek ñu teel a jóg def ni leen def rek, jël luñ moom quoi. Incha Allah, Yàlla baax na, bégg waat.
Mbokki Sénégal, déglu leen le 11 novembre, bés bu mag ci arène nationale. Mousnakh Production la ñu ciy àndal, mu ne première édition drapeau Madiop Diop, maire bu Grand Yoff. Mousnakh ne damay jëm jëli serpent noir bu écurie Dóor waar, daal di koy jox nag ki nga xamante ne ni moom mooy doomu jàmbur écurie Jimboori. Combat spécial li mu ne damay dem jëli ji amul frein bu Kër Mbay Fall, daal di koy boole ak Mayakor bu écurie Grand Yoff mbooloo. Drapeau Angel Fall, responsable politique. Jël dem dina fa jàkkaarloo ak sàqal. Mbokk yi, drapeau Khadim Sam nee ko bu Cambérène, ndaanaan bi dina fa jàkkaarloo ak Sombi. Drapeau coach Thomas. Mbokk yi, ak yeneen six combats préliminaires yu neex a neex a neex a neex ci bés bi. Ñu ànd ci ak Mousnakh Production, du xam ngeen ko, ay ndaanaan kese lañu, bu ñu ñëwee rek làmb ji neex.